Bokk yi, bokki jullit yi, sëñ Abdou Aziz Fall mi ngi nuyu ñëpp, moom sëñ Modou Moustapha Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall, moom soxna Bintu Jenn. Sëñ Abdou Aziz Fall wax ne mi ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di siyaare ñëpp. Inna la sina ila ne mi ngi sant itam waa télévision bii fi ñëw. Ne mi ngi leen di gërëm lool. Ne ci bis bi, ndax xam nañ ni ñi koy def bari na lool, te ñee na ngi dem fenn fu ne, gàddu seeni itte, ñëw fii fi man di ko fi jël. Kon nag loolu noo leen sant baax a baax, di leen ci gërëm bu baax a baax. Ne yal na sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall, yal nañ ko teewe déwén, te déwén dàqal nu ren fuuf. Di ñaan itam sëñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla dàgg yàggal ko fi te wér, te wéral ko, ak sëñ Cheikh Jëm Fall, xalif général de Baye Fall, ak sëñ Amdi Khady Fall moom sëñ Assane Fall, ak rakkam yëpp, ak doomam yëpp, ak soxnaam yëpp, ak taalibeem yëpp. Noo ngi ñaan ci doole maam Borom Touba di waral bis bii, ko fi teew, yal na say aajo fajo, yal na Yàlla defal nu mbir mu jub ak aajo faju. Jërë ngeen jëf.